Ba jëlee fa daal résultat bu baax.
Ibou Kane, ñu koy jaajëfal, di souhaiter suñu mbokk téléspectateurs yi week-end bu neex, jox la lengay.
Mame Fatou, mais incha Allah 20h l'incontournable di nga ñëwaat kon ak membre Ibra Kane. Dañuy dakk dalal noonu gan gi kon Pape Meissa Dieng. Gannaaw élément bi focus bi ñu jagleel ko kon tey jii congrès fédération mondiale ñi nga xamante ni ñoom ñooy parti vert yi, ñetteelu congrès bi di guléet ñu amal ko kon fii ci Afrique. Ñoom écologistes yi nag am yaakaar ni Ndakaaru dana war a mën a taxaw taxawaay bu am solo boo xamante ni gouvernance mondiale durable dana jëm kanam. Fatou Bintou Konté, Adama Gaye.
Ñoom ñi nag ay écologiste lañu, fépp la ñu jóge ci àddina bi ñëw fii buleet ci Afrique. Mu nekk benn congrès bu mag boo xam ne lañ cey namm mooy dañoo bëgg seen conditions yi ñu nekkee mu changer ci monde bi li.
L'objet, c'est de renforcer cette famille politique écologiste.
Li waral suñu ndaje bi mooy dooleel kuréel gi ëmb écologiste yi nekk ci àdduna bi. Bi ñu defee taxaw seetlu, dañoo gis ni gàncax gi màggul ni mu war a màggee, suuf si, mbay mi, maanaam ñoom ñépp dañoo am ay jafe-jafe, rawatina nag fii ci Afrique. Te jafe-jafe yi ma lim, kuréelu écolo yi mën nañ ci andi saafara. Gannaaw nag ay ndaje yu am solo yu ñu amaloon ca Australie 10 at ca ginnaaw ak ca Amérique, dañoo ñëw tey ji Afrique jàppale suñu naataango yi yëngu ci wàllu gàncax, jàppale leen ci seenub liggéey ba lépp mën a dox na mu war a doxee.
Au Sénégal, mais aussi pour réaffirmer le poids de cette famille qui est organisée à l'échelle planétaire.
Wante boo seetloo fii ci continent africain, ñi nga xam ne ñoom ñooy les partis verts écologistes daanaka xawu ñoo am doole noonu. Boo seetee sax dafa mel ni kenn faalew leen. Lu ko waral, amuñu ay moyens.
On a créé un parti vert qui s'appelle Parti Tunisie Verte et c'est exactement.
Ci Tunisie daanaka lu ni mel moo fa am. Dañoo taxawal benn parti vert, waaye jafe-jafe yi ngeen di daj moom la ñuy daj ci Afrique. Parti écologique yi ay problème moyen la ñuy am. Kenn mënu fi amal campagne bu baax ndax ñàkk moyen. Te tamit gouvernement yi dafa mel ni dañuy xeex, ndaxte ñun dañoo am gis-gis, am programme. Écologie daal mooy sunu yaakaar, moom mooy sunu dund.
Programme, ces partis-là, ils ont un programme, ils ont un avenir.
Moo tax ñi nga xam ne ñoom ñooy écologistes yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci àddina bi, ñi ngi ñaan ñi nga xam ne ñoom ñooy seeni njiit ñu gën a jàpp ci gestion wu ressources naturelles yi nga xam ne moom moo am ci dëkk yi li.
Mais les ressources naturelles sont sans doute ce que cette partie de l'Afrique et d'ailleurs le monde entier a de plus précieux. L'eau,
Ndox mi, suuf si, meññeefu gàncax gi doon nañ ay mbir yu mënul ñàkk ci dundu doomu aadama fépp foo mën a dem ci àdduna. Bokk na ci itam ci liy jëmaleel koom kanam. Moo tax ay borom doole dañuy jóge sax fële ca bitim réew ñëw fii Afrique di nangu suuf si, di ci def wàllu mbay ak yeneen ak yeneen. Suuf si ñuy akimoo doon na jafe-jafe fii ci Afrique. Loolu tax na société civile bi ak ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu suuf dañoo war a dugal seen loxo ci xeex bi. Waruñu ko bàyyeeg benn député wala sax ministre, déedéet, ndax ñoom xamuñu lu xew.
Elle-même. Il n'y a pas de démocratie si on pille les ressources, l'eau, la terre ou le sous-sol.
Mu di gestion boo xam ne ngir nga def ko nag faaw nga jege population bi, nekk ak ñoom.
Il faut penser global et agir local.
Xalaat bi dañu ko war a lawal, waaye solution yi dañoo war a seet bu méngoog gox bu nekk. Développement durable ci sa gox nga ko war a commencer liggéey. Proximité def ci am solo lool.
Le local est par définition la proximité.
Événement bu mag la. Événement bi nag, parti vert d'Afrique yi ñi ngi ci, ñi jóge Europe it, Amérique waxi noppi ak yeneeni yeneeni dëkkuwaay. Mu di événement boo xam ne moment la buy permettre ñi nga xam ne ñoom ñooy écologistes yi ñu échanger, xoolaat seeni biir, ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax les amis de la nature, nan la ñu gën a war a mën a def ngir mën a jëm ca kanam, bokk ci instance yi nga xam ne ñoom ñooy les instances décisionnelles.